Te fii ku ci jigéen ku ci sëyalul sa borom kër, respecté ko, jox ko cër, di ko teral, di ko toppatoo, di nga bëgg am doom ju la aw mu jafe la. Barki Seydina Mohamed. Na jigéen ñi sëy te bàyyi góor ñi di sëy. Léegi yooyu moo am Sénégal. Cheikh bi, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, samay waajur, ku ne xam na ni ma mel ci yow. Man du ma wax nit lu dul dëgg. Su ma naree fen wala ma jëw nit, Yàlla naa faatu. Man toujours loolu lay ñaan. Mais yow Ami Collé, damay seedeel réew mi yëpp, jox na kàddu gi nit ñi, waaye nit bu xolam seddee fees foog mu wax. Sala bégee ndab su feesee tuuru. Tey communicateur traditionnel lay doon. Waaw, ancien. Waaw, danga ma defal loo xam ni yoo xamuloo ko sax. Man sa mag laa, sa papa laa, sa xarit laa, Mara. Ñu bokk aar bi ñuy def maak yow, suñu président Pape Faye toog nii, doon ku yaru, ku am personnalité, ku am dignité, ku oyof, ku am taalibe.
C'est bien, merci.
Taxawal ni samay kilifa fi ne moo tax wax ji du gudd, dama koy tënk rek joxe kàddu gi. Waaye na xol bu feesee fu mu tuur. Man ñi ma bëgg a bëri wuñu parce que dañuy dama réew réew ma de. Ñi ma bëgg nee nañu damaa bëri tiitar de, bëri ma tiitar de, damaa mën a sañse.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi ma bëgg bëriwul, nee nañu damaa sof, damaa mën a théâtre. Youssou Ndour moo ni saabu day fóot boppam. Ba pare ma am ay sëriñ yoo xam ne nag ragaluma dara, ñu nekk ci sama ginnaaw ni ma demal, dañ lay dégg par force. Nit buñ la dee boo amee fit ku la xol bu la neexee ku la romb dóoral. Barke Seydina Mohamed. Man artiste boo xam ne laa, du ma wax nit lu bon, du ma wax nit lu ñaaw, lu ma waaye waxal su ma la bàllu boo demee safara nga jëm. Billaahi.
Dëgg la.
Su ma masee taxaw wax benn artiste lu bon, Yàlla naa faatu man.
Doo ko def mukk.
Aw ma boobu jot sax, te lu mu nit gën a bëgg na ma bàyyi ko moom. Waaye jëmm ji Mor Boy, jëmm ji Cheikh Mansour dafa def lu rëy ci man. Dañu bokk aar bi, soxoroo nga reconnaître samay qualité, ñu bokk aar bi mu reconnaître say qualité, nekk fi sa bàyyi di la suivre de près, te mosuma laa wax lu dul dëgg. Sa njëriñ rek laay wax ak yow, du ma wax ak yow leneen lu bokkul ak loolu. Boo defee loo xam ne sax warul, ma fas yéene xeex ak yow. Sa nday génn àddina bàyyi la fi nag. Gars yi may leen ñu tuuti waaye.
Ay waay ak dégloo.
Sëñ bi may leen ñu rek ngir Yàlla jëmi Sëñ Tuubaa.
Ah, bés bi danoo ñor de ak dégloo.
Sa ndey génn àddina bàyyi la fi nga jaboot nag lool. Damay jékki-jékki ñëw sa kër, damay jékki-jékki ñëw sa kër, taal sama oto, xool la rek sama yaram taw. Artiste bu jegee dëkk boo mënti ñëw sa kër lay dal, nga yàq di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, loo am bokk ak ñoom. Bu ñuy dem nga jox leen yóbbal. Ma gis la nag ci ay kàddu yu set wicc. Jigéen day am fulla. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, jigéen bu ci amul fulla takk dina jot ñu romb la, kenn du la takk.
Dëgg la de.
Xam nga lu waral loolu? Ndax ñun suñu xaalis ñoo ko moom te dañ coo sonn te dañoo bëgg ki ñuy jur ëllëg ñu joxoñ ko. Te jigéen moo mën a waat ni dinaa fi jur ku ñuy joxoñ. Man xam nga laay jooy, sama ndey ju fekkewul sama dara. Damay jekki-jekki jooy, xam ni sama ndey dafa liggéeyal sama baay.
Te yow sa ndey dafa liggéeyal sa baay. Tey ñi fi toog alal indiwu leen fii. Cheikh Mansour kenn mën koo déplacé. Barki Seydina Mohamed. Kii alal këfu ko.
Déedéet.
Sëriñ bu yore liggéey au niveau, amul benn sëriñ bu ko fi am ci Sénégal. Ku nekk président jox la bopp, nga am ay taalibe xamuñu bismillah, nga jàngal leen tey ba ñu fer alxuraan. Cheikh Mansour yaay gor. Ma doon sa taalibe, man du ma ñemee. Sama doom ji dama koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu rëy ci sëy bi. Te bu soobee Yàlla day am de. Barki Cheikhul Khadim day am. Non, day am.
Mansour, sama sëriñ dafay toog.
Waaw, di da ngaa noppi.
Gis nga ko.
Da nga yàkkamti.
Gis nga ko.
Gisuma ko, xaaral rek ma ñëw.
Gis rek kontaan.
Bala maa wax sa sëriñ Cheikh Mansour sëñ Souaïbou, Cheikh Mansour sëñ Fallou, Cheikh Mansour sëñ Saliou, Cheikh Mansour jàmbaaru sëriñ Touba.
Kenn du moom.
Kenn du yow.
Xool ca kaw, loo ko wax ci lu baax doyul.
Très jeune, jantal sëriñ, mën a sañse, jël àdduna dëdd ko. Yow lijjanti woo lu dul jaamu Yàlla yi dem. Cheikh Mansour yaa baax. Man maa la bëggal sa bopp man. Loolu Yàllaa ko def, kenn mun ci dërëm. Waaw, dégg nga loolu de.
Ma ne c'est un cadre multidimensionnel.
Xanaa waaw booy, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla na yokk. Nga del si tey nga doon maye sa doom, sa xarit Ami Collé Mbaye.
Fils, may leen ma waay. Waaw, gis nga Ami Collé dafa def lu rëy, ndax àddina bi nit ñi léegi dañoo war a jóge ci onde yu ñu nekkoon, jëm a tegu ci voie bu baax bi, ndax Yàlla mu ñun ñëpp moo ñu sàkk. Te fii ku ci jigéen ku ci sëyalul sa borom kër, respecté ko, jox ko cër, di ko teral, di ko toppatoo, di nga bëgg am doom ju la aw mu jafe la. Barki Seydina Mohamed, na jigéen ñi sëy te bàyyi góor ñi di sëy. Léegi yooyu moo am Sénégal, te loolu waru fee am.
Góor ñi sëy.
Ah, góor ñi sëy léegi, jigéen ñi sëyatuñu, te loolu du xalaat. Na nit ñi yeewu, góor ñi am fulla, am fayda. Jabar même bu taaroo ak nu mu mënta mel ci àddina, bu la respecté wul, bàyyi ko mu dem, parce que sinon du la jural loo xam ni daf lay sagal. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, maam Jaara la am, moo tax sëñ Bamba ñëpp joxoñ ko, Alaaji Maalik ñi ñëpp joxoñ ñooñu, seeni yaay moo baax, moo tax tey jii ñu tekk bi ñëpp ràññee leen. Ndey ju baax mooy noppal doomam, te ndey bu baax xam nga mooy lan? Nga fonk sa borom kër, di ko toppatoo, xam mooy kan, di ko defal, bañ koo teg stress. Am sa jëkkër teg ko stress. Léegi góor ñëpp dee nañu. Pour lan?
Mbaa ñuy dox di waxtu.
Wala ñu dox di wax di waxtu ci mbedd mi, pour lan? Mais jigéen ñi réglé leen cim. Waaw, ba beneen.